Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu ama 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 moom solo. Gannaaw loolu, balaa loolu bokk, ñu ñëw si information bi nga xam ne tey nag gën naa fës, mu nekk mandat d'arrêt international jëmale ko si kii nga xam ne nag moo di Mamour Diallo. Mamour Diallo nga xam ne buñ ko tuddee xel yëpp dafay dem si 94 milliards yi nga xam ne nag premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko fi, mu nekk nag lu doy waar. Si leen di ñëw gannaaw loolu ak ay révélation yu ama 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 am solo, mu mel ni daal mbir yi dakkagul. Kon mandat d'arrêt international daan nañ koy teg si ki nga xam ne nag moo di Mamour Diallo, nga xam ne jamono bi nekkul si réew mi, waaye fu mu mën di nekk daal yoon la ngir mu ñibbisi, ndax yoon dafay dox si ay tànkam. Mu ngi noonu, ñu teewlu vidéo bi ginnaaw loolu ak ay révélation yu am solo yoo xam ne nag daas nañ koy amal.
Macky Sall tey balaa ñu doon balaa moom waru moom tey waru woon sax di xaar Sénégalais yi naan Macky Sall liggéey na. Sénégalais yi ñoom ñoo waroon taxaw ni Macky Sall liggéey na te du fi jóge, ci dëkk bu lay toog ñu koy gis. Waaw, te bu boobaa tey su liggéeyoon la mu war a liggéey dëgg-dëgg, même Macky Sall tey bu demoon Touba wala mu dem Tivaouane wala fu mënti dem, su demee daañ ko fa teeru teeru yu rëy rëy rëy, comme Ablaye Wade bi mu wàccee. Gis nga Ablaye Wade ba mu wàccee, su daan ñëw jógee France, teeru yu rëy rëy la ko Sénégalais yi doon teeru, di ko topp ko di topp ci oto bi di daw. Loolu kay ñëpp gis nañ ko. Ah, mais Macky Sall kay lu tax ñemewut ñëw? Ndax moom xam na la mu def. Waaw, Macky Sall su fekkoon ne dafa jub jubal xaalisu Sénégal mu bañ koo sàcc, moom ak ñamu àndal, ah, liggéey la mu war a liggéey, kon su wàccee du fi jóge, day continuer toog Sénégal. Waaw, mais Macky Sall ñëpp xam na ne am na lu mu liggéey, mais la mu yàq moo ëpp. Macky Sall boo xoolee régime am 2012 ba 2024, li fa dugg ci doomi milliard kenn xam nu mu toll. Waaw, Macky Sall li mu fi leb, Ablaye Wade lemu ko, Abdou Diouf mosu koo leb, Senghor moom waxumay waxam. Waaw, lim Macky Sall li mu leb kenn lebagu ko, ba ñii fi ñëw tey li fi Macky Sall leb ñoom lebaguñ ko. Waaw, Macky Sall mu ëpp li mu leb ci xaalis. La fa dugg ci xaalis ci Sénégal ci 2012 yi fi Macky Sall nekk, la fa dugg ci alal kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Mais Macky Sall alal jooju yëpp anamu tey? À part boo limee BRT boobu nga wane, ah, BRT, TER ak lan, ah, ay centre Abdou Diouf ak ay building xaw ma lan ak administratif. Macky Sall lu mu fi defaat? Macky Sall defu fi lu tax ñuy wax de, kii sëñ Malick defu fi lu tax ñuy wax. Waaw, Macky Sall bu dul bu liggéeyoon Sénégal dëgg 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 dëgg, Macky Sall, sëñ Malick, Macky Sall bu liggéeyoon Sénégal dëgg dëgg, maanaam boo demee plateau médical yi, hôpital gox yi, maanaam village yi ba ci département yi, fépp foo dem hôpital du am problème. Centre de santé foo dem day am centre de santé, soo demee ñi jàppale la, dimbali la, même boo amul xaalis ñi faj la. Loolu mooy liggéey. Macky Sall bu liggéeyoon Sénégal dëgg-dëgg comme li Jean Michel di def, lu mat ci 3 weer nga indi courant lu mat 300 nangam ci ay village, nga def fa ay courant. Waaw, mu fexe Sénégal courant bi daj fépp. Macky Sall bu liggéeyoon dëgg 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 dëgg, ndox kenn du wax Touba am na problème ndox, maanaam Kaolack, Touba, dëkk yi nga xam dana am problème ndox yëpp, autoroute de l'eau bi bu mu ko waree def dafa yàgg. Nekkul loo xamante ne Macky Sall moo ko indi de, parce que autoroute de l'eau bi ñuy wax ci programme mu Ablaye Wade la bokkoon, ci programme Ablaye Wade, te boobu ba léegi Macky Sall mënul fexe ba taxawal ko. Amadou Ba bu mu ñëwee ne fal leen ma ma indi ko, parce que xam na ne projet bi gars yi ñu ngi ci projet bi, loolu kese la. Macky Sall mënoon naa liggéey ba nga xamante ne gis nga Sénégalais yi doofuñu ku liggéey daan xam ne liggéey nga, ku liggéeyul nag ñi xam ne liggéeyoo, loolu kese la. Macky Sall kenn waxul liggéey amul lu mu fi def, am na lu mu def moom, ñëpp xam ne am na lu mu def, mais aussi la mu yàq, problème bi mooy la mu yàq moo dafa doy waar, dafa jéggi dayoo, la mu yàq moo jéggi dayoo. Boo xoolee ci régime moom la fa dugg ci doomu milliard ak ñoom ni ñu pasaree xaalis bi, loolu moo metti Sénégalais yi. Waaw sëñ Malick, beneen bi ci topp, soo gisee lu tax Sénégalais yi jéppi Macky Sall, Sénégalais yi soo gisee lu tax ñu jéppi Macky Sall mooy parce que politique bu ñaaw bi mu doon politique.
Macky Sall politique bu ñaaw a ñaaw lay politique. Day doon jël ay adversaire politique am di leen éliminer, comme li mu def Karim Wade, ku def ko Khalifa Sall, bëgg koo def Ousmane Sonko, ku jóg mu def la ko. Ba ci Thierno Alassane Sall mi fipp woon ci mbiru pétrole bi, signal diw ak signal waa Total ak waa nangam, ah bi Alassane Sall fippoo da koo kii, da koo jël teg fële sànni. Waaw, Macky Sall loolu moo doon problème am. Moom ku jóg ngir dox ay tànk yoo xam ne yu baax la ci Sénégal wala yu demee noonu, mu jël la éliminer, jël ay opposant di leen xeex, ni bëgg ni moom du am opposant, dafa bëgg toog ba faaw. Loolu mooy wax ji. Te Macky Sall politique bu ñaaw la doon politique, parce que Macky Sall, Malick, su fekkoon ne du woon Ousmane Sonko tey, fekkoon Yàlla génnewul woon ku mel ne Ousmane Sonko biir Sénégal, kon Macky Sall day taxaw ni day def troisième mandat, kenn du ci mën dara. Waaw, parce que Macky Sall demoon na ba nga xamante ne amul woon opposant. Ay ñoom Khalifa Sall ñoo fi nekkoon rek, ay ñoom Karim Wade, ah Khalifa Sall, Karim Wade, Idrissa Seck, te ñooñu amuñu woon fit, ñooñu ñemewul Macky Sall. Idrissa Seck da doon naxanteeg Macky Sall, bu ko neexee dugg, bu ko neexee génn. Khalifa Sall amul woon fit, waaw, da doon kii nii rek mais amul fit. Ay ñoom Malick Gakou taxul may wax, ay ñoom Abdou Mbaye taxul may wax. Waaw, ba ci Thierno Alassane Sall, wax jee fi ne rek, mais jamonoy Macky Sall daawul jël benn engagement di opposé wala di wàcc ci mbedd mi wala di jéem a wàcc xale yi ci mbedd mi, mosu koo def. Waaw, Sonko moo fi am fit ñëw jàmmaarloog Macky Sall, moo tax Macky Sall deful troisième mandat. Lii fi Sonko def, bu fekkoon ne waa suñ borom wàcceewul woon ku mel ne Sonko Sénégal, kon Macky Sall ba léegi ñiy wax yow nii ba léegi moo fi continuer nekk, wala mu xool ko ko neex mu teg fi. Même bu demee ba xam ne mënatu fee nekk it, dina jël Amadou Ba teg fi wala mu jël keneen teg fi. Waaw, loolu la naroon def, te pexem nag moo sottiwul. Waaw, moo tax Yàlla indi ku mel ne Sonko ak Diomaye. Voilà, Macky Sall kenn waxul amul lu mu liggéey, am na lu mu liggéey, mais la mu yàq moo ëpp. Waaw sëñ Malick, maanaam sénégalais yi waxuñu ne c'est pas parce que sénégalais ku fi toog rek ñu ne baaxoo. Non, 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 sénégalais yi deful, maanaam duñ def loolu. Ku fi toog rek ñu ne baaxoo, non, non, non. Seen Ablaye Wade toogoon na fi te pourtant sénégalais yi waxuñu ne baaxul. Sénégalais yi bi ñu fiy jëlee Ablaye Wade, nekkul woon ne dañoo wax ne Ablaye Wade dafa bon moo tax ñu ko fiy jëlee, du loolu de. Ablaye Wade ba ñu ko fiy jëlee, benn ñëpp xam naa ni doon nañ ko diaboliser ci dundu gu cher. Beneen bi ci topp mooy doon na forcer pour toogaat fi troisième mandat, même su fekkee ne sax amoon na droit bi, ndax temps boobu constitution bi permettre na ko mën na am troisième mandat. Boobu kenn votéegul ne deuxième ñaari mandat nga fi mos nga fi war a def dem. Mais problème bi mooy que ne sénégalais yi dofuñu, ay nit njaay lañu. Sénégalais yi bonuñu bon boo xamante ne da ngay ñëw di leen liggéeyal, ñi ñëw ñaa wala diw defu fi dara. Nit ki lu mu bon bon bon, boo ko defalee dara dana xam ne am na loo ko defal, ak li nga koy defal lu mu néew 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 dina xam ne am na loo ko defal. Macky Sall kenn waxul amul lu mu fi def, am na lu mu fi def, mais la ko yàqal mooy politique bu ñaaw bu mu doon def, di jéem a éliminer ay opposant. Beneen bi ci topp mooy liñ fi régime am ñoom la ñu yàq ci alal dafa bëri. Waaw sëñ Malick, maanaam Macky Sall sénégalais yi bañuñu ko. Macky Sall sénégalais yi bañuñu ko, ndax sénégalais yi bañ fiy fal Macky Sall 2012, ñu bëri ci ñoo xamante ne ñii ngay tuddee tey ay patriote ak ay waa PDS ak ñeneen ak ñeneen, bëri na ci ñoo xam ne ñoom bokk nañu ñoom ci ñi fi fal Macky Sall ñoom. Mais lan moo tax sénégalais yi dem ba weddi ko? Ndax li mu doon politique yi, politique bu ñaaw bi mu doon politique. Mais Macky Sall bu doon dafa teg politique am ci mbiru sénégalais, jël bañ a faale yenn yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy wax, rawatina waa bitim réew yeeg yooyu, liggéeyal sénégalais yi. Sénégalais yi boo leen bëggee liggéeyal, da ngay xool la ñu bëgg nga di ci def, nga di ko def, nga xool la ñu bëgg ngay dox ci loolu. Waaw, sénégalais bu maanaam Macky Sall bu doon liggéey la nga xamante ne sénégalais yi daan ci ni kii kat mi ngi liggéey, teg ko ci yoon, respecté sénégalais yi, su ko defoon kon wóor na Yàlla laa la watal, même bu wàccee kenn du ko wax dara, dañ naan bàyyi leen ko ndax liggéey na. Waaw, mais Macky Sall ñëpp xam na ne la mu fi def. Lan moo tax looloo tax, lan moo tax bi passation de pouvoir amee mu jël avion bi dem, toogu fi sax? Ah, lan moo tax loolu? Macky Sall kay su fekkoon ne day bàkku, nit bu liggéey ba wàcc danaan man liggéey naa ba wàcc, da ngay am fierté toog sa biir kër di gis say njaboot, ñu naan diw lii kat bàyyi ko fi liggéey, lii kat bàyyi ko fi def. Waaw, mais yow liggéey ba wàcc jël sa kii avion dem sa yoon, ñemewoo ñëw ci réew ma, ah ba pare ñaan liggéey nga. Lu mu liggéey? Man Macky Sall gisuma lu mu liggéey de. BRT beeg yooyu yëpp rafet nañ, d'accord, mais la mu yàq moo ëpp loolu lépp nag.